Méngoowul sax, moom day ñëw ak programme am toog, parce que candidat yi aussi, bu ñuy def alliance noonu ba ci deuxième tour bi, noonu lay demee de. Man, je te soutiendrai, mais à condition que, par exemple, man mënuma soppi sa programme bi yëpp.
Deuxième tour bi, je suis d'accord.
Ok,
Deuxième tour bi, je suis d'accord.
Non, même au premier tour, mën na jàppale candidat boo xamante ne ni kooku mën na bañ a dem deuxième tour. Ñoom ñu ànd ak jàppale le candidat.
Jàllale ki nga xam ne mooy dem de.
Mais quant à premier tour bi, man du ma tranché, damay wax waa Gëm Sa Bopp ne leen ku nekk na votel ko neex wala bu leen votel kenn. Non, attention. Loolu du non seulement du nekk faiseur de roi, mais loolu système bi muy xeex moo ciy profité bu ëllëgee de. Li Ablaye Wade defoon, bu kenn voté, kan moo ciy profité? Ablaye Wade, imagineel keroog mu ne nañ leen ànd ak Ousmane Sonko, wala nañ leen ànd ak Cheikh Issa Sall, wala nañ leen ànd ak Idrissa Seck.
Day pesé.
Wala Madické.
Xam nga li tax moo
Da ngeen koy def débat, jàpp leen ci nag. Waaw, complété, ñu dem, complété ñu dem si
Mais j'ai pas dit que bu mu joxee consigne de vote. J'ai pas dit que bu mu joxee consigne de vote. Parce que gis nañu sa stratégie sur le terrain, ay tibb tànk, ay open press, yooyu yëpp fu mu jógee, lu gars yi samp moom mu sempi.
Waaw, d'accord nañu.
Waaw.
Loolu la.
Mais
Loolu am léegi.
Man foofu laa wax.
Ok, loolu dinañ ci ñëw. Yéen ñaa ñëpp.
Bi nag entre guillemets la.
Yéen ñaa ñëpp, li ngeen wax yëpp mën na nekk, mais en tout cas le dernier mot lui revient, moom ak staffam. Dinañ xool bu tànn jotee ñu tànn wala déet. Campagne électorale bi daanaka nag, ku ko wax ab wàllum kaaraange, général Meïssa Niang nee na xel yi dal, dinañ jël seen matukaay yëpp su ko defee nag kaaraange gi daa dem durant campagne bi yëpp. Mu ngi ko xamle ni ki rek sa Tivaouane, diwaanu Thiès, ci cérémonie de décoration bu personnalité politique yi, di sàkku it ngir ñu dox si lu saxal jàmm ci réew mi. Pierre Claver Pouy, Mbaytal Xuma.
Général Meïssa Niang di artu, waaye it di dalal xelu Sénégalais yi. Mu xam ne daal état bi am na doole ngir jàmmarloo ku ne.
Mais état bi tam am na doole. État bi moom dëggal na. Waaw, man mii commandé naa gendarmerie, armée ngi fi, police a ngi fi, yeneen corps de défense ñi ngi fi. Donc bu leen tiit, Sénégal kenn du ko yëngale noonu. Bu leen neexee nag ngeen police.
Di ab artu, waaye it di ab woote ngir jàmm ci biir Sénégal. Kàddu yooyu le ministre Abdou Fall di ko gën a dëggal la.
Bu ñu nangu di vivre face à face bi, nañu dellu ci vivre ensemble, dellu ci lëngoo, nañu génn ci ku nekk di fëgg sa dina naan madame bu ñu sóobu ci yoonu jàkkaarloo.
Ay meeru ñu ngi di meeru Mérina Dakhar jàpp ne daal ku ne war naa liggéey ngir jàmm sax ci biir Sénégal.
Réew mi yàlla na fi jàmm sax, ñu ànd di tabax Sénégal, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te itam li am solo mooy jàmm moom, lu ñu mën a wut na ko jàmm jiitu. Jàmm nag ci la ñuy tabaxee développement.
Ñu yëkkati kàddu yooyu lee ci cérémonie bu ñu doon décorer Abdou Fall ak ay meeru ñing, ñu tabbal leen ay raaya, yëkkati leen ci officier de l'Ordre national du Lion.
Bi la jotaay xibaar mu di ñaxtuk bi ñu nemmeeku wala muy xeeñ en tout cas ci boulanger yi, mu di Collectif des boulangers du Sénégal ak Regroupement national des boulangers du Sénégal. Nee nañu nag lii ñuy dégg ñu wax ne kon soo moytuwul Fédération des boulangers du Sénégal dinañ ko def, maanaam soobu ci ab grève. Nee na ñoom bokk ñu te yoon néew ñu. Nee nañu nag contrôle, saytu li nga xam ne moom moo di njëkki, loolee du priorité. Lii priorité moo di ñu xoolaat bu baax nees mën a def ba mën a régulariser secteur bi, jafe-jafe ñu jànkoonteel ñu daal di ko ciy jëlee, décret bi nga xam ne njiitu réew mi xaatim na ko woon ñu daal di koy appliquer si na mu waree. Ñaari mbootaay yi nag dañu woote woon niki démb ab ndajem panel doon sa waxtaan ci lépp lu soxal wàllum boulangerie. Ñu ànd seen Ndeye Khady Diouf, Pauline Thiam.
Collectif ak regroupement bi ëmb ñiy yëngu ci defar mburu wane seenuk ñàkk ànd ci yokkute ñëgu mburu wala grève bu ñu dëtmal ci secteur bi.
Grève du am rek ngir grève, ndax suñu grève war na am logique bu tax ñuy grève, te jàpp nañu logique amul, ndax 1,8% moo yokku ci entrant yi, te jàpp nañu ne 34% mi ngi ci suñu biir yoo xam ne ci suñu bourse suñu ko dindi woon, kon mburu mi dina mën a gën a am, dina gën a stable.
Muy taxawaay bi association bi ëmb way jëfandiku yi di rafetlu.
Mburu mënul tëb tëb rek du yokk, parce que dafa am cadre bi ñu koy waxtaanee pour que war nañu yokk wala waruñu yokk. Kon kenn amul pouvoiru décider man damay yokk mburu, même état du Sénégal.
Ñii di yëngu ci defarug mburu di sàkku ñu jëfee décret bi nga xamante ne ni moom moo tënk seenub secteur bile.
Ndax décret bi lépp mi ngi si nu ñuy jaayee mburu mi, nu ñu koy defaree ak nu ñu koy taxawee, ba nga xam ne anarchie bi nga xam ne moo am secteur bi, ndax ñun suñu ay perte restant bi la ak intermédiaire yi. Restant bi ñu ngi perte ci suñu production 16 en 20%, ñu ngi perte tamit ci 45 francs par baguette ci vraiment intermédiaire bi. Jàpp naa ne loolu mooy jafe-jafe bi.
Ñàkk a jëfee bi lépp décret dina tax at mu nekk ñi yëngu ci defarug mburu bi daanu ñàkk lu toll ci 103 milliards ci wàllu franc CFA.
Déjà ñoom seen jafe-jafe moo di ñoom jubboo ñu seen biir collectif bi ak regroupement bi, jubboo ñoo fédération bi nga xam ne nee nañu dañuy dem grève soo moytuwul.
Mais consommateur bi moo ci nar a gagné, parce que bu fekkee ne statu quo am na nii, mais mburu day continuer am. Bu dee ñii tam li ñu wax ña nga ca, mburu mi du yokk, parce que quand même toll nañu foo xam ne mburu mi bu naree yokk ma mbay, borom kër yi mënatuñu, borom kër yi sonn nañu. Te mburu mi tam buñ ko xeeb, mburu mi c'est une denrée sociale.
Dama ne
Denrée la boo xam ne mënoo xëy suba ba ngoon te daanaka 90 % de Sénégalais lekkuñu ko.
Di nga si ndékki, di nga si reer.
Di nga ci ndékki, di nga ci reer. Ñenn ñi sax amaana seen añ Mu am mburu.
moom lay doon.
Donc mburu moomee Tey jii nañu fexe ba ngir Yàlla bu mu yokk, parce que yokk-yokk yi nga xam ne moo mujjee am quand même mi ngi continuer di lor nit ñi.
Saa gi dañoo bëgg mburu de.
Alternative mën na am, mais pour man pas d'alternative, il faut vraiment une solution. Et solution bi yàgg nañ ko wax, mi ngi ci loxoy ministère du Commerce, mi ngi ci loxoy direction du commerce, mi ngi ci loxoy état bi, mi ngi ci loxoy gouvernement bi. Nañu xool toutes les taxes, parce que il y a tellement de problèmes dans ce secteur que déjà taxes yi nga xam ne moom lay blé bi di duggee fii, looloo nga ca wolkatu blé yi, les meuniers, bu ñu wolee ba pare, yeneen taxes ya nga xam ne nguur gi mu ngi leen ko cay teg dolleeku ci, boulangerie bi jënd ko, lakk ko mburu, jaay, mu am également lu mu ci fay, peut-être TVA wala leneen. Et gis nañu également les autres intrants yi nga xam ne moom la ñuy soxla pour lakk mburu bi, notamment l'énergie, électricité wala gasoil. Donc autant de situations, autant de taxes, autant d'impôts, autant de frais yoo xam ne moom moo tourné autour du pain, tax na ba yow balaa ngaa yëy 10 dërëmu mburu na la leen di nga sonn.
Dana doy waar.
Mburu mu cher la, mburu mu cher. Donc nañu fexe rek ngir Yàlla ba lii bu mu am. Gisoon naa les associations de consommateurs doon rencontrer ñi nga xam ne ñoom ñoo menacé woon dem grève à partir du 20 janvier, ne lu ñu gis grève la. Mais médiation boobu tam, je pense que dafa war a mën a continuer, te ministère du Commerce war na mën a soutenir également ces associations de consommateurs, jàppale leen ci de sorte que boulanger yi ñu wax leen ne yéen dinañu régler seen problème. Non seulement dig leen ko, mais nañ ko def, parce que sinon également gars yi ñoom ñu ngi ci secteur boo xam ne ku ci nekk la nga moom yaa ko moomal sa bopp. Am na nu muy demee, mais da ngay obligé yokk pour mën cee génn, parce que boulanger tamit mënuñoo continuer di defar mburu à perte. Il y a énormément de dépenses, il y a énormément de contraintes autour, ba finalement xëy na ñoom loolu la ñuy gis solution.
Liggéey di perte.
Mais balaa ñu fa yegg, na état bi wut solution, tegal leen ko, dalal xelu ñëpp.
Nañ ko waxtaanee seen biir. Jamono joojee sa Croix Rouge Sénégal, waxtaan wa déggoo amusa, ndax nag liggéeykat yi ñu ngay ñaxtu. 6 weer la ñu toog fayuñu leen seeni salaire la ñu sàkku. Démb nag ngir yëglu amal nañu ak toogaanu ñaxtu sa buntu direction ba. Ñu ne déeta waaye ñu dem génne élèves yi nga xam ñoo nekk sa l'école ba. Bëgg nañu it ñu organiser ab ndaje bu nga xam ne renouvellement lay doon, su ko defee nag ñi mën a bokk yëpp daal di bokk. Ñu ànd see Tidiane Diallo, ma daan di Mariga.
Moniteurs yi ak encadreurs yi nekk ca Croix-Rouge, tey ci suba dañoo déloger seen élèves yi ngir exiger.
Pyramide bi lu muy nekk ci kaw yëpp, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk département opérationnel, su ngeen gisee manifestation su amee, jeunes yi ngeen di gis. Gisu leen benn pas wala benn maire sur le terrain. Jeunes yi sol dossard di ànd ak policiers yi, di noyyi lacrymogène, di protéger population bi. Population bi su jaaxlee, saa yu gëstoo jeunes yooyu lay gis. Tey jeunes yooyu la ñu bëgg xañ seen liberté, ne leen du ngeen bokk ci élection de représentativité.
Pare nañu ngir wéyal seen xeex tant que seen président bi organisé wul élection inclusive.
Ñu taxaw ne temm, dara du fi am ci élection fu mu ko mënta organiser ci Sénégal, dara du fi am ci élection tant que ñëpp bokkuñu, les 46 départements sans exception aucun. Donc ñun ñu ngi taxaw ci loolu di lancer un appel, di ko wax yaay booy, maam booy, li nga bëgg def, làq doom, dóor doom, loolu du jàll.
Toog nañu presque 6 mois jotuñu seen salaire.